Ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi amal mbégte bu baax a baax. Fu waaye mën ne si àddina rek di ñu bàyyi xel, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ñaanal jàmm, te di ñaan Yàlla suñu borom weeru koor gi nga xamante ni ñoo ngi koy séntu, Yàlla nañu ko fekkee ak jàmm, Yàlla may ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim àggale si alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nag ñoo ngi Géejawaay, Alaaji Jéy Seen le grand promoteur moo ñu fi woo, am doom bu góor daal di ko duppee ki nga xamante ni mooy grand frère am. Ñu ñaan Yàlla suñu borom bi tur bi Yàlla na barkeel, waaye xale bi Yàlla na juddu ba am ndey ak baay. Macha Allah, mu nekk nag nit ku baax. Yaakaar naa ne tey bëri na xew yi nga xamante ni bëri na si dëkk bi, mais nag yaakaar naa àddina moom, comme ko Wolof Njaay di waxee rek, nit ku la yëg mooy ki la sonal. Jël na téléphone am vocal ma, wax ma ko, moo war a ma bàyyi lépp daal di ñëw si xew bi. Ñu ngi lay ndokkale si bile bis, di la bàyyi nga nuyonteeg ñu lay suivre à travers les différentes sites. Waaw, bëri na ay sites yu fi nekk nag.
Waaw, maa ngi lay fay Serigne, di la nuyu bu baax, di la ndokkeel ci bés bi nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk, du man kese. Ci ndokkeel waa Sénégal, di ci nekk ndokkeel waa monde entier laay wax sax, parce que su ma xewlee dara wala dara am ci man rek, monde entier bi yëpp ñoo koy yëg, ñoo ko ci gis itam. Xaj na tey moom daa bokk ci bés yi nga xam ne daa exceptionnel rek, waaye tudd bi ñuy def tey, tudd du sama première tudd, waaye dafa nekk ci sama doom gi mujjagul rek. Ñu di ko defee fii ci Géejawaay, sama soxna su ndaw jur ko, ma ko ci sant di ko gërëm nag, di ndokkeel soxna yi yëpp. Waaye yéen waa site yi ak presse bi, média bi yëpp daal, maa ngi leen di am cant ngërëm ak ndokkeel bu ma leen di def. Xëy na tey la ko Yàlla dogal, waaye ci lépp lu ñu nekk rek yéen a ngi ci, lu ñu soxla yéen a ngi ci. Comme nag man Yàlla dogal na maay président authentique, dinaa leen ci gërëm, sant leen. Waroon na am bu yàgg nag, waaye daal jàpp leen ne kontaan nañu, am nañu mbégte bu baax. Di nuyuwaat am di jàmm yi, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal Yàlla ñi jiitu ji, Yàlla na leen Yàlla yërëm te yéexe, waaye di ñaanal Yàlla ñi fi des itam, Yàlla na fi gëj. Chaque jour nag mënul ñàkk de mu am, waaye daal dafa am benn baat boo xam ne nii Alxuraan dañ koy jàngal, ñu jànge ko ci mag ñu baax ñi, muy wal mawtu yaati baqtan wa rubbama. Saa loolu mu ngi firi dee day bette, buy ñëw du tàggoo. Ndax li tax day bette, amul kenn ku dem te yeewu woo nga wax lu ma indi fi bari na. Waaye nag ñuy ay taalibe, nekk ay jullit, ñëwaat rek am baat boo xam ne nii ñu di ko ñu jàng ko ba mokkal ko te xam ne loolu la itam, li kulli jaddin masra day fay wutoo ak nag wax ne nit ku ne danañ la wàq bu mu xóot suul la. Kon bi ñu xamee loolu, ñun ñëpp nañ def suñ bopp benn. Bi ñu jàngee loolu yëpp, nañu wàcce waat suñu bopp, sàkku jàppalante, góorgóorlu, amalante njëriñ, parce que nit njëriñ lañ koy doyee. Ndax koo dégg ne wàcc na, du fi am ay waxtuwaat encore, yóbbu suuli rek lañ ci xam. Te buñ lay suuli dañ lay sànni ji foo xam ne nii ca àll ba lay doon, fu sori, def la ci plein air bi, mbaa ñu def la foo xëy dañuy indi ay mool, am nañ la defaree wala leneen. Waaye nag Yàlla yéex. Boo déggee ma ubbee loolu wala ma wax loolu, li fi jaar suñu ginnaaw la, te xam ne dañoo war a gën a delloo suñu bopp ci Yàlla. Nekk ndaw teewut a jaamu Yàlla, nekk ndaw teewut a def lu baax. Man de ci loolu laay wax nit ñi chaque jour, te ci loolu laay nekk itam. Waaye ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Yéen moom kenn xamu leen ci ñaaw, kenn xamu leen ci lu dul luy defar. Bu leen bokk ci ñi nga xam ne bu ngeen déggee lu ñaaw itam wala gis lu ñaaw ngeen di ko génne ci seen site yi, parce que fii ngeen ma dëkk micro nii, mën naa cee wax ak ku ne, mën naa cee tontu koo xam ne tey mu nga ba Europe, ma wax ci loxo yi di xool mu gis ci boppam. Kon nag loolu bu la ko Yàlla dénkee doole la, war nga koo téye bu baax, xam fi ngay taxaw, xam ni nga koy defee. Ndax ni leen Yàlla, ni leen gouvernement bi respecté, muy ngeen am kaaraange ba nga xam ne boo nee presse laa rek ñu bàyyi la nga jàll. Tey fi mu toll nii, coow li lu muy rëy rëy, bu ñu la laalan léegi rek ñu ne waaw presse bi la laal, presse bi la laal, ñëpp jóg.
Bu defee yow moom amatoo sax looy wax, da ngay daal di xaw a néew doole tuuti. Kon lu mel noonu bu la Yàlla dénkee loolu itam da ngay am lu bari nga di ko jëlale, di ko jéggale, di ko jëlale, di ko jéggale, parce que loolu lu am solo la. Waaye nag bés bi tey am na Yàlla daf ñu may tuut tan ñu ciy sant Yàlla. Jàng nañ ci Alxuraan mbaa ci mag ñu baax ñi. Bés bi képp koo xam nga feetoo nga ko, xalaataal itam ëllëg mu ñëw nit ñi naan dañuy jooy ak dañuy nekk ci leneen, déedéet. Ah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ci Yàlla lañ jóge, ci Yàlla la ñuy dellu. Dégg nga, loolu moom na ko ñëpp xam. Waaye tey nag dafa bokk ci li nga xam ne minal mahdi ci la ñu nekk. Comme nag ku fàttaliku minal mahdi wal ngaa fàttaliku ilal lahdi. Am déet? Maa ngi nuyu mbokk yëpp, di sant ñi fi ñëw ñëpp ak ñi bëgg na ñëw, parce que dañ koy yëgalul ñu bari. Ndax yaakaar naa c'est la première fois sax yéen presse bii mën neen ko leen ngeen dégg ci seen lu mu xewle. Man woote wu ma dara, Daaru Salaam rek laa woote, woote wu ma leneen. Képp ku dégg xam ne bokk ci man ni maa dama am ay soxna, maa ngi am ay gone, maa ngi am lépp. Dafay jaral sax su ma amee gone mën naa yëkkati lu ma war na def ci tudd bi ma joxe ko pour ñu bañ a siiwal kenn bañ ko yëg à chaque fois. Ndax man su ma xewlee damay sonal nit ñi. Boo gisee li fi nekk yëpp ay nit a ko fi def. Démb damaa tukki woon, démb ci guddi laa ñëw. Bi ma ñëwee fekk fi lii dama ne lu tax ak nu mu demee. Waaye nag kenn mënta xëccoog say mbokk, kenn amul lu ëpp sa bopp. Sa bopp mooy kan? Mooy say mbokk, say xarit. Comme ñoom ñoo ko fi def, dama ñëw rek àndandoo ci ak ñoom, di leen sant, di leen gërëm, tey am mbégte àndandoo ko ak ñoom, te xam ne nit amul lu du bésam. Kii nii bii mooy troisième doomam ci man. Yaakaar naa amul beneen doomam bu ñu mës a ngénte wala bu ñu mës a taawam ak lépp a ci yem. Waaw, kenn mësu ci def dara. Saa yu am Yàlla dafa dogal benn bi muy am maa ngi Angleterre, beneen bi bi muy am su ma juumut maa ngi Paris, octobre la xaw ma. Non nekk waaw, dama demoon Paris. Man ak xale bi sax ñoo bokk benn suuru anniversaire. Maam Jaara ñoo bokk benn suuru anniversaire. Kon bu Yàlla dogalee tey kii am, ma tudde ko sama mag bi ma bokkal ndey ak baay. Te xam na man su ma amee doom damay xaw a jaaxle sax ndax kan laa koy tuddee. Boo xoolee man maa ngi ci 20 turandoo ak benn. Comme 20 turandoo ak benn, kon daanaka te nekk xale daanaka gis nga ni mu demee. Mais en tout cas daal bàyyiwuma kenn. Maa ngi sant am di jàmm yi, di sant dëkkandoo yi, di sant xarit yi bu baax, di sant ñi nga xam ne itam kilifa yi la, sama waajuru góor, di sant itam samay jabaru mag, waaye particulièrement di sant sama aawo, di sant ñoom ñëpp daal, képp koo xam ne sama soxna nga maa ngi lay sant. Di sant ñi ma Yàlla booleel nag, ku ci mel ni Alaaji Badara Mbaye, Mansour Walbaya, ku ci mel ni Alaaji Pape Diallo, ku ci mel ni Jibi Gaas, ku ci mel ni Abo, nga xam ne ak ñeneen ya doot, ñoom ñëpp su ma fi nekkee ak su ma fi nekkut dafa am jour yoo xam ne fii la ñuy añee. Ku ci ne da ngay bàyyi sa kër ñëw añee ci kër soxna si. Noonu la yeneen kër yi mel itam, ku ci ne itam am na kër heure booy am reere ji fële mbaa nga nekk fële ci benn côté bi. Mais loolu oyof la rek, di sant Yàlla bu baax. Ndax nag nit ñi moom ku ne xam ne nit ñi man mënu ma leen a fay. Xew la ñu ñëwal la rek dafa metti, bàyyi sa yitte, kenn liggéeyu te tey ñaata nit la ñu mën a comprendre xam ko. Monsieur le maire, commissaire central, ah honorable yi, ah sëy honorable Guirassy, ñëpp ñëw, Mamor ñëpp ñëw. Ah sëñ bi ku ne xam ne situation yi dama ko nëb démb ci guddi la ko dégg, nekk ci yoon di ñëw, ñu ñaan ko pour mu bañ a ñëw, mais doomam mu yónni ay doomam góor ak jigéen, ah yu wëlbatiku. Sama xarit yi kenn desul ndax dañ doon tudd rek. Waaye en tout cas daal jàppal na sama xol sedd na. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ku ma tudd sa tur yaa ngi ci biir, ku ma tudd sa tur xamal gis nga kële di wàcc ne honorable député la, kee di wàcc ne honorable Ndeye Rama député. Xoolal ñu ngi ne di wàcc di ñëw, lee dara fayu ko. Ànd ak ñoom ma jigéen ñi ma leen di séene nii ñuy samay jigéen nag, ñu taxaloo benn kër fële ci sama kër gu mag. Ndax man ku ne xam ne damaa bëgg Géejawaay, ndax Géejawaay dama fay am loo xëy mënu ma ko am fenn ci àdduna, te dootuma ko am fenn ci àdduna pour nit ñi bàyyi seen bopp xam ko. Li ma am Géejawaay Yàlla dootul indi ba ma am ko feneen. Lu waral loolu? Serigne Saliou Mbacké, Cheikh Amadou Bamba Khadim Rassoul, Géejawaay gi la ma fekk si.
Kon fan laa koy ameeti ak fan laa koy jëleeti ak lan mooy xewati ba mu am?
Kon daal dara mënut la jaaxal.
Déedéet. Da nga maa gis fenn wala nga dégg ma fenn.
Déedéet.
Fii laa toog. Yàgguma Géejawaay ñu fekk si ma. Ndax biñ ma fiy fekk si damaa jóge ci tolof tolof yu méttee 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 ma nekk ci. Tolof tolof yoo xam ne nii mën naa ne wax naa ko sànq. Bi may ñëw Géejawaay damaa ñëw ci location. Waaw, location laa ñëwee fii. Samay xarit dajale li ñu am jox ma ko.
Ndeysaan.
Ma ñëw ñu luyeel ma fii, ma nekk fi. Vraiment toog fi nag yàggul dara rek ku tedd ki fekk ma fii. Bi ma fi fekkee itam aw ma ci réccu ndax man mi kat damaa liggéeyal mag ñi. Coow li coow li damaa liggéeyal mag ñi ndax dama leen nangu lan daa leen yóbbu ñu di ko def seen biir, daan nekk noog ñoom.
Ndeysaan.
Lu bari jaar fi ci nguuru Abdou Diouf, nguuru Ablaye Wade ak nangam, waaye dara foqul sama bët.
Ndeysaan.
Sama téléphone yàgg naa woo ministre Mamadou Lamine Loum, Habib Thiam,
Wallaay
yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu.
waalo waalo ndeysaan.
Loolu moo leen ko xam ci bari ay xele ngeen ci loolu may wax, parce que li ma lay wax nii c'est di ay 94 ñu fàttaliku lu am solo nga xam ne bi Sénégal ceeb bi manqué, nit ñëpp toog, ndóol mi bari.
Waalo waalo ndeysaan.
Bi ñu demee ci jamonoy Abdou Diouf la ñu laajte xalaat, amuñu fenn nu ñu defee pexe ba génne ceeb bi séddale ko Sénégalais yi. Keroog man mii la ñu teg escortement. Waaw, man mii la ñu teg escortement, Yàlla jaarale ko sama loxo. Du lu yomb. Damay fàttaliku yooyu nag moo tax ñi mewu ma sànq Abdoulaat mu ngi koy wax mu ne jéey am koo joteel fi yaa ko tooñ.
Loolu rek sag la.
Billaay wax na dëgg.
Wallaay dëgg la.
Ku baax ki nga xam ne moo ma meññ sama waajur wu jigéen daf ma doon wax baat yooyu. Ku ma joteel bu ñu ñëwee ne ko jéey daa jotee diw, mu ne moo tooñ, du xaar du déglu lan.
Lan moo waral loolu xanaa?
Voilà lan moo war a bëggal ma lu baax.
Ok.
Moom moo may yar bi ma am, moo ma nekk. Gis nga bi muy woy ju suñu borom, sama waajuru jigéen nee na 11 ci guddi lañ ko war a jël, mu ne ñu may ko ba beneen heure pour mu bëgg ma gis te bëgguma sonal. Dafa am ci man yërmande, day nekk sama xarit. Kon xam na ne am na ay mag yu bari, waaye yéen ñi ñëpp bu ma leen waxut am na ay mag kenn du ko xam. Da ngaa mas a gis sama mag, am na ay mag yu jigéen ak yu góor, kenn mësu ko gis ci yéen. Même bu ma doon tëgg ay làmb di def kenn mësu ko gis.
Ñu effacé wu.
Non, ñooñu boo leen gisee sax da nga naan maa leen mag. Yàlla dafa def loolu ci cër. Sa waajuru jigéen bi muy wéy ji suñu borom daf maa woo ba ma ñëw, mu ne ma démb ci 11 heures laa war a dem, yàgg na, waaye dama ñaan ñu xaar la ba nga ñëw ñu waxtaan maag yow ba d'accord. Bu ñu waxtaanee maag yow ba d'accord ci sensé léegi ma dem wuyu ci suñu borom. Loolu bokk na ci li tax ma mën a muñ, ñimewu ma def dara, ñimewu ma yenn yi. Su ma dégg nit ñi naan jéey daa baax, daa def nii wala ndangam, déedéet, du noonu. Man li ma yor moom ma ko.
La ko dénk.
Wal bal du tay ji yaxruju wa nabaat bismi rabbi mooy jur gàncax gu baax, mooy jur lu jiw bu baax.
Wallaay wallaay. Mooy meññ de, wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ah, loolu bu fekkee Yàlla dogal na ko, man fu may taxaw di fëgg dënn wala di wax ak kenn wala def dara, déedéet. Maay balu àq ñëpp tey jéggulu ñëpp.
Macha Allah.
Maa war a wàcc ci suuf, maa war a nekk jaamu nit ñi ñëpp.
Macha Allah. Macha Allah.
Dégg nga, maa war a nekk jaamu nit ñëpp. Ma dolli la ci mu wax ak man. Bi mu waxtaanee ak man ba pare na ma demal nga teeru ji say gan, que damay wuj suñ borom léegi, d'accord nañ ma ak yow. Loolu yëpp ci géej waay gi la xewee, dootuma ko am. Mu ne ma bu subaa boo xëyee nag ma yóbbu Daaru Salaam.
Sa yaay di wax ak yow.
Waaw, déedéet.
Te magoo ci woon.
Fekk naa fa ay doomam ci biir néeg bi, da leen a génne ne leen pour mu wax ak man. Ma ñëw mu ne ma yow laa doon xaar. Te loolu li ma koy am ci àdduna fi ñu toll dafa bari trop. Loolu noonu may waxee yow nii, li ma koy am ci àdduna dafa bari trop.
Waaw. Nit di waaj a làqu xaar la.
Nit di waaj a làqu taxaw dama xaar ba ma ñëw ma waxtaan ak man dem wuyu suñu borom. Bu ñu génnee léegi ma wan la benn bant boo xëy ni def na ko fi bu yàggul.
May leen jëy.
Parce que jaru ñuy fëgg dënn wala ñuy wane wuy nekk yi wala leen. Déedéet, dafa am lu mag ñi liggéey bàyyil ñu ko fi. Am ay loxo yu ñu teg ñu téye ñu.
Macha Allah.
Kon ñun itam nañu fexe ba liggéey lu dara teg ko ci ay loxo.
Jërëjëf.
Jàppalante, gën a fonk suñu bopp, gën a taxawu ci lu baax, defar réew mi.
Parce que réew mi am jàmm rek mooy suñu njëriñ.
Jërëjëf, macha Allah.
Ñun ñu jàppalante suñ man mënalu ma sama bopp dara. Boo compté woon tey ci bu ma solo ba génn mbaa ma dawal oto wala nangam dañ ma koo jox, mais ñu bari xamuñu loolu. Man façon teraanga bu ne fekk si na ma. Kon suñuy wax sama baax wala ñuy wax sama nangam, déedéet, Sénégal a baaxoo noonu.
Léegi est-ce que tamit Dieye jotul mu am benn message bu mu lancé ci ku ne xam na ni promoteur yi des fois nga gis ci ñii dañuy jaar nii, ñii jaar nii, yàqalante bi? Tey jii nga lancé benn message boo xamante ne ku ko dégg dina xam ni Dieye lii mu wax am na solo te day boole.
Day fédéré.
Waaw, dafa war a fédéré, loolu ci laa dëkk. Du question jotul Dieye di ko lancé. Every day, every time ci yooyu Yàlla laa nekk.
Lu nekk ñu ngi si.
Moom laay lug, moom laay xool, te moom laa leen di wax, te ñëpp ñi si nekk particulièrement. Xam nga nit bu taxawee ne ñëpp samay xarit lañ, kooku naa feq la. Du ma ne ñëpp samay xarit lañu, waaye képp koo xam ne nii rek xam nga ma ci, su ma nekkul sa nijaay, nekk naa sa mag, mbaa ma nekk sa rak, mbaa nga nekk sama nijaay. Parce que noonu la àddina jox, te ñëpp jox nañ ma cër, te ñëpp damay waxtaan ak ñoom, ñëpp dama leen di wax ñu dal, ñëpp dama leen di wax ne àdduna amul solo, àdduna am na solo. Gis nga version yi dafa am, àdduna amul solo, waaye àdduna am na solo.
Ñaari version amul solo, am na solo. Lan moo tax nga ni àddina amul solo?
Lan moo tax ma ne àdduna amul solo? Démb la, tey la, suba kenn xamul. Li tax ma ne la àdduna am na solo, àdduna boo fi defut li nga war a def, boo ñibbee kan moo lay yàgg-yàgg da ngay dem.
Am na solo.
Lan ngay wéttale ko?
Waaw.
Li ngay wéttale ko mooy sa jëf, sa takk ndeer rek, leneen du la wéttali.
Nga jëf ba baax na.
Sa jëf, sa takk ndeer. Bu fekkee ne nag yow yaa ngi doon jëf lu baax, daan xalaat lu baax, lépp day seere rek. Yàlla daf lay daal di indi ci baatu lu xoolul naa si xus na.
Ndeysaan, wallaay dëgg la.
Dégg nga? Parce que nag am na loo xam ne nii yéen xam ngeen lu baax, lu baax rek am njëriñ. Tey bu ma waxoon lu ëpp wala wax beneen situation, yéen ñëpp kenn du ko ci dugal. Man loolu leer na ma. Kon nag bu Yàlla dogalee lii, dañu war a wax ak ndaw ñi.
Dañuy génn naan Dieye li mu wax rëy na. Waaw.
Man li ngay wax promoteur bi ma ñëwee, li ma ci def kenn defu ko ci te kenn dootu ko ci def. Maa leen dajale bu ñu wax ñu dajoo ñu bokk. Sama soxna si nga xam ne bi ma koy door a takk, ñëpp fa laa leen dajale, fa laa formé lépp, fa laa defaree lépp.
Te boobu lii xewul.
Boobu am na lu xew, bari woon na lu xew, mais damay jubale taxaw ñëpp. Muy Aziz keroog bi ñu koy def, bi ñuy def ba woote ñëpp ñuy dajoo, amul ku manqué.
Très fédéré daal.
Lik li ko naa fa mu toog la toog woote, ñu def ko appel. Ndem yàlla sëñ Modou Niang, suñ papa Gaston moo ñu fayal fa ñu nekkan keroog, Pape Abdou Fall, Aziz ak keneen ñu ñëpp ñu bokk benn taabal waxtaanandoo, bokk ndey bokk baay. Loolu dafa rafet, te ba léegi nii bokk ndey bokk baay fi nekk.
Macha Allah.
Yenn saa yi nag xëccoo liggéey day am. Man commerçant la, damay xëccoo liggéey, mais xaj na coow li nit ñi dañ ko dul dégg ndax lii presse bee tax.
Waaw, réeroo am de.
Waaye ñun ñoo dàq xëccoo fii liggéey, gën a nekk ci yenn situation yi.
Baadu.
Dañuy ñëw ci port bi wala nga dem ci fournisseurs yi, ñu xëccoo ay fournisseurs.
Dëgg la.
Damay ànd ak gars yi sax comme fi ñu jógee barki dem, ma toog ci fournisseur jóg, keneen ñëw ne produit bi Dieye di indi laa bëgg di indi, kee ñëw ne produit bi diw di indi laa bëgg di indi. Dañu waxante dëgg rek, comme nii ngeen def nii di xëccoo image.
Di xëccoo image wallaay, di njëkk di dugal.
Yéen ñëpp ku ci ne tey, ku ci ne seen image bu ngeen demee dugalante dina am waroo de.
Waaw. Waaw.
Mais lan la yéen saa da ngeen di amalante conflit bu nekk seen biir.
Dëgg nga wax de. Dëgg la.
Kon affaire bi jarul yenn situation yi, nañu rafetal.
Macha Allah.
Fii ku aye wal sa moome, ki tëgg barki démb dootoo ko déggaat bu aye la waatu.
Déedéet.
Ki tëgg dimanche fi ñu toll nii, lamb li yëpp li ngeen di wax, lamb bi dimanche yi ngeen doon waxtaane, kenn waxatul leneen.
Waaw. Prince Modou Anta.
Prince Modou Anta, waaw, moo parce que moo xew.
Gaston Production.
Ñun dañoo bëgg lu xew, kon nañuy def li xew te yërmande jàppalante. Mais li gars yi jàppe xuloo, xuloo amu fi. Li gars yi jàppe xeex, xeex amu fi, dara amu fi. Ñëpp benn lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk non réero, ñoo bokk teen bi nii roote.
Mais réeroo am na.
Goji daa war a laxasoo, goji daa war a laxasoo. Koo bokkalu teen bay roote doo laxasoo ak moom goj, wala du yàgg ba ngay tudd muy tudd.
Déedéet. Macha Allah.
Kon nag lii nañ ko jàppee di ku ci ne na nga ci defee sa xel, na nga ci demee sa xel mu rafet, ñu tabal ci demee sa xol ci beneen situation. Adduna amul, am na solo, àdduna amul solo.
Macha Allah.
Am na loo xam ne nii ñoom ñëpp ku ci ne war nga mën a jàngali illaa fi Quraysh illaa fi rihlati sitaa'i wa sayf falyabudu rabba haazal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Daf ci am loo xam ne nii Yàlla daf ko ci wax lu baree baree bari ci saar boobu, daf ko ci wax lu baree baree bare. Kon jarul ñuy jàppante wala ñuy ci loo xam ne nii Bés boo xam ne ni boo ko defee bu subaa sa meneen morom def ko. Yow da ngay tëgg mbër mi tey, bu subaa kii tëgg ko. Mais kenn mënul tëgg lépp, kenn mënul def li fi nekk lépp. Ba àdduna sosoo ba léegi gisoo ko moom lépp. Loo bari la bari la boo génnee gis loo moomul. Loo néew la néew la am na loo am.
Jërëjëf.
Am déet. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm yaay bébé bi, di ko gën a bëgg nag. Voilà, jërëjëf.
Dégg ngeen boobu wax de.
Moo ko war. Lan ngay yokk? Ñoo ngi borom seeraas.
Non, man dama am yokk, man awma lu may wax di. Man awma lu may wax, mu naan lan ngay yokk, man waxuma dara.
Lan ngay yokk?
Dimbali leen ma rek.
Yéen a ngi nii di xëccoo, yéen a ngi nii di xëccoo, yéen a ngi nii di xëccoo.
Li nga doon wax mi ngi nii, li nga doon wax mi ngi nii.
Déggal lii. Ablaat am na lu muy waxam.
Borom bassin vert moom dana wax Modou Anta. Lu mën a am daal, borom bassin vert moom tey dana wax.
Sama.